Mu mel ni yàgg maar làmb tamit, buñ dee wax làmb bu neexee, wax dëgg Yàlla, waykat bi da ciy bokk, tëggkat bi da ciy bokk, parce que tamit bon, kii moo tëgg làmb ji wala boog moom moo mas di tëggal Reug Reug ci li ñu xam ñun. Momo Ngom bu Baabu Ngom, Momo, félicitation.
Waaw, merci grand bi. À toi pareillement laa lay wax. Waaw, ak ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, sama tanta, di ñaanal waa Sénégal yëpp jàmm ak gànjaay ga ma jógee, di sant waa Caaroy Géej yëpp nag, waaw.
Tey da ngaa dikk stade, indi say ndën, ne ma 10 ndën lañ la may, ah, waaye dinaa tëgg ba ñu yëg ne tëgg naa. Lu tax loolu?
Waaw, xam nga nee nañ liggéey boo gis si àdduna, liggéey boo defee xol rek, suñu borom da koy sottil. Ndaxte tey amaan na, tey mënoon naa andi benn tey te du riiree comme ni mu riiree nee, mais nee nañ nit ki li nga liggéey rek ngay fayeeku. Te rek man ak moom dañoo dépassé ay diggante tëggkat ak mbër. Rek man ak moom ay frère lañ. Sama lépp man fii laa koy defee. Fii sama ñaar rakk yu ma bokkal ndey ak baay ñu ngi fii la ñuy jàngee Dakar. Sama kër mag la ñuy jàngee Géejawaay, ara Jaal Mbaay.
Ñooñu mës naa leen a jël làmb.
Mos nga leen a jël terrain gaal gi. Am naa ay mbokk Géejawaay, am naa ay mbokk Pikine ak Parcelles, mais saa yu ma jógee suñ kër di ñëw Dakar, fii laay toog. Fii si rek laay nekk ba may ñibbi.
Lan moo indi seen diggante yéen ñaar, fu mu sosoo, diggante Reug Reug ak Momo Ngom?
Non, loolu dafa yàgg rek, daf maa bëgg booba tëggalaguma ko.
Fu mu la xamee?
Si làmb mbapat yi.
Nga doon def loo doon def boobu tëgg?
Damay tëgg rek parce que moo mos a jël làmb, ñu pare mu yëkkati 50 000 may ma ko. Mbër bu Mbër bu fi jël làmb bay may géwél ak tëggkat, si rek la ko gisee.
Boobu xamagu la.
Waaw, rek Yàlla moo def moom moo ma bëggal boppam, parce que yàggoon na bëgguma tëggal ko, paa bi bañ. Cheikh Dioum moo fippu, lu ma ko fàtte mukk, làmb Kaolack mu demoon Casamance bay ñëw, suñu combat ak Elton, fekk ko Kaolack di wax ak moom, sam papa ne ko di ko expliquer, mu ne ko mu moo ëppale woon ñu ci moom. Li nga am ci moom, ñun moom lañu am ci moom. Ne ko rek moom moo suñu rakk bopp la, te combat bi moo ñuy tëggal. Sam papa ne ko seen moom moo ngi noonu. Sam papa su ma tegee sama tànk fii ba ni may ñibbiwaatee suñ kër, du ma woo.
Lijjantiwul ci loo ne.
Déedéet, parce que xam na ci li ma ne.
Xam na ne yaa ngi ci rek.
Xam na ne maa ngi ci rek, xam na ne maa ngi ci seex. Tey su ma nekkoon feneen suba, su ma fi jóge woon dem feneen, billaahi balaa jant bay soo mu woo ma.
Am na solo, mais làmba, tëggkat ci làmb, parce que guy gi am na ku ko doon tëggal, yow yaa doon tëggal Reug Reug. Yéen tëggkat yooyu, damay laaj ci côté mystique bi, ndax am na lu ngeen di jouer ci mbër mi?
Waaw, tëggkat rek day daan combat.
Ci nan?
Waaw, si lépp, si tëgg ak si lépp. Tey boo seetloo benn moment bi guy gi tuus to am na benn instant boo xamante ne dégg ngeen tëgg mi jaxasoo bi nag daanee ba pare, ñun bi ñuy dem di dugg suñu oto, ay Gambien yoo xamante ne nii nee nañ dañ maa gisoon Gambie, daf maa fekk si yoon bi foofu nañu yow yaa daan guy gi parce que yow yaa jaxase tëgg mi, da nga kaa bàyyi ba muy bàkku nga tëgg tëgg mi sax, parce que seen ndënd yi ñoo gën a fort. Ma ne ko mais guy gi dañ kaa fay fay rek rek.
Galan bi nga tëgg ba jaxase tëgg bi man la.
Waaw, non, loolu moom suñu secret la, waaw.
Secret la, waaye galan bi laa bëgg a xam tur wi rek.
Non, secret kenn du ko wax. Xam nga dafa am làmb daa bokkut ak dara. Làmb bokkul ak ay feccantu yi. Boo seetloo, man sama mbër mënul feccantu njógu sax dak. Te ñi ñëwoon fii si suba, waxoon naa leen ne bu ngeen ñëwee ngoon di ngeen dégg lu bees sàq. Am na loo xamante ne créé woon nañ ko, mais dama kaa dindi parce que damaa déggoon tëggkatu guy gi bi ne Reug Reug wóorul. Ñu laajte ko lu tax wóorul, mu ne bu wóoroon du jël guy gi. Man tamit ma tontu woon ko.
Loo ko wax?
Na ko nit du fi nite parce que làmb foofu góor la.
Loolu moom moo danga ma koy baaganteel nag mu neex.
Waaw, na ko Làmb foofu góor la.
Boo ko waxee noonu rek du neex.
Ma ne ko Reug Reug nu muy bëree jàpp tuur si biir gaal gi. Reug Reug nu muy bëree jàpp tuur si biir gaal gi. Ma ne ko Reug nga baal ko, mu ne déedéet. Ma baal ko, déedéet. Mu ne soo ko baalee dañ koy defaat ñafal ñafal. Ñoom ñoo ko dégg fii sa open press bi, jël ko dem dugal ko, ndax ñafal ñafal ñoom bokkutoon si seen bos.
Ah déet, ñafal ñafal ji nag balaa open press man fekk naa leen géej ñu di ko tëgg.
Ñu koy tëgg, mais boobu fii la njëkkee.
Ah, avant ngeen di def open press la de laa fa dem, ñoom ñu tëgg ñafal ñafal ba.
Ñun répété, xam nga répétition yi moo njëkk a open press bi. Voilà, Boo bëggee dégg dëgg.
Ah, kon daa sàcc sa galañ.
Non, waxuma ay sàccante sax, ndax ay sàcc galañ moom fi lañ ko fekk. Mais affaire yi, tout ça passe par ici. Sans l'esprit, l'homme n'est rien. L'esprit c'est dans un corps, c'est dans un environnement sain la tubaab wax.
Moo yaa ngi wax de, yaa ngi làkk ay tubaab de.
Waaw, xam nga wax dafa jooy.
Ba mu jooyee luñ ko tontu?
Jooy, mu ne dañ maa wax te jotumaa wax. Mu jooyaat, ñu laaj ko lan ngay jooy, mu ne dañ maa war a wax te waxuñ ma. Tey Lamine bi mu ñëwee fii laaj ma ko, dama kaa ne tontu boobu noonu bu làmb ji jeexee laa leen koy wax.
Mooy lan?
Parce que tey jii dafa am benn waaju mag lu mu waxoon si làmb.
Mooy lan?
Mu ne mbër ak nit c'est diamétralement opposé.
Mbër ak nit bokkuñ.
Mbër ak nit bokkul.
Kon mbër du nit.
Mbër du nit. Dafa am mbër am nit. Ñu laaj ko lu tax nga wax loolu, mu ne ko nit ñi ñooy sol yére yi toog di seetaan mbër mi. Ndax ñàkk a nekk nit weesuwul nit ñi toog sol seeni yére, mbër mi jël ngemb nëbb ay awraam taxaw simee ko yaramu nen di bëri, nit ñi di ko seetaan. Kon mbër ak nit bokkul. Nangoo nga wala nangoo?
Ah waaw, li nga wax kay dina jafe dindi.
Voilà, keneen ku ko mën a dindi rek na ñëw. Barki Seydina Mohamed, man ak Reug ba ñu tey roi des arènes.
Roi des arènes nga ma wax de.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Yoon wala ca des lu gudd na de moomoo.
Waaw.
Roi des arènes.
Waaw.
Li ci diggante bi bëriwul.
Waaw, xoolal rek. Lépp Lépp lu mun di nekk si diggante bi na ñëw rek.
kay yaay xool fi mu ne nii.
Xam nga tey dégg naa sànq ngeen di wax ay Reug ak ay poids bu diis ak yooyu. Rotation bi rek def na ngeen xoolaat tuus bi. Rotation bi mu def nekk si kanam nii, tourné waat ba nekkaat au si en face, loolu ku diis mënu ko.
Moo xanaa da nga def sport.
Waaw, man football laa njëkk a pratiquer. Man suñ borom moo ma lii mooy sama destin, mais man football moo nekkoon sama option. Man dama daan jàng di football, sport étude laa doon def.
Kon ça veut dire que bi muy def rotation bi, xam nga ne kii moom na boppam ci côté bi.
Xamul tax ma xam ka. Fii la ko njëkk a def. Ku def ay rotation si suuf kay war nga ko mën a def si ay tapis. Bu dee dëgg la. Si xel nag laay waxee ak yow.
Maa ngi lay dégg tamit, daa mel ni ci xel de.
Parce que ñun bu dee as tuut suñ borom may nañu ko ñu toog ko si banc école. Am na lu bëri loo xamante ne nii jàng nañ ko. Je te parle nag en connaissance de cause.
En fait, mbër dafay waaj. Tëgg daf di waaj. Yàgg nga waaj indi Reug Reug. Tey naka nga waajee côté mi, parce que gis naa nga ràngoo benn affaire.
Waaw, waa ji dañoo utee.
Waaw, non, waaje Abou Ndour moo wax loolu mystiquement, parce que am na loo ràngoo, am na benn moment sax am na lu mu seex.
Waaw, loolu noonu dañ doon xumbal rek.
Non, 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 moom moo bàyyil waxi xumbal nag.
Xool.
Parce que fii ma la fekk nga toog nii ak ni ma la fekkee woon, c'est pas la même chose. Mbër mi moom boo nekkulee nit, damay jàpp ne tëggkat bi itam mbër mi wàll na ko ci jikkoom.
Waaw, mbër tëggkat bi xaw na def tuuti, mais day doon si beneen côté ba day doon nit, parce que day sol yére yi comme nit ñi.
Mais ràngoo nga.
Waaw, dañuy ràngoo. Ràngoo yi des na de. Lépp lu ñu làmb ji jaral pour ñu doon roi des arènes, incha allahu rabi dinañ ko def.
Yow dem nga fenn pour combat bii, maanaam pour ràng gi nga war a ràngoo yow?
Seydina Mohamed, fu Fu bari.
Am na foo dem? La bu Ndour di wax.
Xam nga lu tax? Kii nekkuñ ay mbër ak tëggkat, kii sama mag la. Barki Seydina Mohamed, sama papa dakaa jël na ko sax rakka ngi noonu. Tey moom ak Cheikh boo leen fekkoon kër ga, mook sama papa comme ay morom.
Pour moom ok, mais pour yow sa bopp en tant que.
Sa bopp, waaw.
Waaw, tey doomu Baba Ngom rek jeexal na wax ji.
Kon waaj nga mystiquement ci sa bopp.
Waaw, man moom loolu moom si sam papa ngeen ngay laaj. Parce que non, non, man dama am kilifa. Tey sam papa, je suis son fils aîné. Si lépp lu may dem moom yaakaarlu kenn, man la yaakaar. Kon su may génn di dem kay, lu mu bon bon dina aar doomam ak njaboot gi doomam àndal. Loolu dañ doon aar suñu bopp rek. Waaw, mais dinaa la xamal galañ gi daan galañ nit dina tëgg galañ goo xamante ne day daan mbër.
Galan boo xam ne day daan bërëm.
Bu ngeen demee ngeen xoolaat sàngalaanu guy gi, am na ay mag yoo xam ne xam nañ lii sàngalaan.
Sàngalaan dama koy dégg.
Da nga koy dégg. Yooyu gars yi dañ ay ñoom Moustapha Gueye, gars yi dañ ko doon bàkku.
Waa Fass.
Waa Fass yi. Sàngalaan ak Fass nag bokkul. Ngeen xool moment bi saa waay di sàngalaan. Guy gi moment bi muy sàngalaan, boo xoolee ñun am nañ luñ dugal foofu.
Lu tax ngeen dugal ko fa?
Waaw, parce que kii lébu la. Waaw.
Sàngalaan bi daa baaxu kon ci yéen.
Non, nekkul baaxul si ñun. Nit ki da ngay def loo xamante ne ni nit bu defee dara da nga koy tojtal. Làmb ay tojtalante la rek.
Kon yow tam da nga leen doon topp ci galañ bi bi ñuy tuus.
Boo xoolee contre Gris 2 dañ kaa def. Billaahi, buñ si naroon dagg rek, barke Seydina Mohamed, man maa jël sama xaaj jox ko ko moom mu fay ko.
Mais faw nga dugal galañ boobu.
Foog ma dugal ko.
Pour tojtal leen.
Waaw. Père Thioune ñëw na ak ki gère affaire bi yëpp ñëw na ba bañ andi fa père may sax.
Mais taxul nga bàyyi.
Waaw, du ma bàyyi.
Mais mbool loolu mbaa ay daan du la ci fekk?
Buñ si fekkee ñu daanu, ñu assumé. Après ñu paye les pots cassés. Mais làmb ji moo tolloon noonu. Waaw.
Am na solo. Mook Sa Thiès ànd nga ci?
Mook Billaahi wallaahi, kuñ ñu jox bëgg naa.
Sa Thiès.
Na staff bi wax rek. Ñun xam lan lañ am. Liggéey ñëw wone. Rek dem entraîné ñëw bëre, ma dem répété ñëw andi stade.
Loolu rek ngeen ci am.
Loolu kese lañ si am. Ndaxte doomu aadama nee nañ xale day am kilifa. Boo bëggee gudd fan da ngay am kilifa. Te dafa am benn galañ bu ñu ko tegoon. Loolu séeréer yi dañ ko xam, boo ko laajee pera bu xëy na dina ko am. Mooy kin tegum tig na kin tegum tig na kin waasin foten kin tegum. Loolu dafa am lu muy tekki.
Lu muy tekki?
Loolu après nga laaj ko pera.
Ci wolof laa ko bëgg a dégg.
Non,
Moo nit ñi ngay seetaan du ma ko laaj abu, wax ko ñi ñuy seetaan rek.
Non, abu xam na.
Non, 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 loolu bu ko abu tekkee du neex. Kin tegum boobu nga wax, wax ko sa kii xamu ko, mu ngi film. Man xaw ma.
Xam na ko.
Déedéet, non, non, sénégalais yi lay seetaan moomoo réew mi la bëgg.
Lu nekk daa am borom.
Non, wax ñu kin tegum li kin pegum.
Loolu laa lay wax, lu nekk daa am borom. Nit yëfam. Yëfu jàmbur du yëf, nit ku nekk bàyyi ak yëfam. Làmb suñu yëf la.
Yéen ñan?
Ñun waa kër Reug Reug. Yow da nga may fekk mbapat. Da ngay gis ni may àllo. Man làmb su ma si xasee dugg damay àllo.
Da ngay mel ni ku dof.
Waaw, parce que sama papa daf ni man dañ maa yónni yàkkamte ma dama man sama àdduna dama koy wax benn concurrent laa am si àdduna muy sama papa.
Ci wàllum tëgg.
Si wàllum tëgg. Xam nga lu tax? Sama papa il a tout fait. Koo wax mu ne Babou Ngom moo dàq tëgg si àdduna. Mu jox mu ñëw séddi la passage jox ma leen ngay ma jël relève. Loolu rek sas la. Taluma concurrence ak keneen nag ku dul sam papa. Te li may concurrence ak moom yëpp mooy fi mu arrêté ma commencé foofu man jëm kaw. Te gëm naa ne ak ñii ma nekkal nii, barke Seydina Mohamed, fépp fu sam papa tegoon ndënd dinaa ko teg ba teg fu ko fa raw. Galanju.
Dégg gànja faama Abu Ndour de nee na da nga caa dugal galañu gànja faama.
Gànja faama ba muy gànja faama ci combat bii ngeen gis mu fecc loolu. Moom it sama frère la, maa ngi koy nuyu de passage, mais loolu maa ko tëgg.
Mooy lan?
Loolu lu bees la.
Comme nan?
Loolu xool benn ngénte bu Bukar Jon demoon. Maa ngi koy nuyu moom tamit. Moo fa demoon, gars yi tëgg loolu noonu, mu oo ma di ma ko wax ne ma ñii de dafa am luñ tëgg mais niñ ko tëggee baaxul. Ma ne ko wax baax na, jox ma ko. Mu jox ma, ma dégg tëgg ba dugal ko woon foofu sax, man maa ko jël changé ko. Waaw, jël ko créé ko, jël ko taf ko foofu noonu. Mais loolu man maa ko njëkk a tëgg si làmb. Waaw.
Nu mu tudd?
Waaw, loolu déggoo li nga wax, Reug Reug mu ngi ñëw. Loolu du Reug Reug mu ngi ñëw laa ko tuddee.
Ma gis ko mu bàyyeeku nii ubbi tànk yi.
Waaw, non, non, bokkul. Boobu carooraw bi la. Waaw, boobu carooraw bi la, boo ko teg tëb bi. Waaw.
Momo, kontaan ci yow.
Waaw, sant nag di gërëm Seex nag.
Cheikh.
Seex Jum.
Kuy Cheikh Jum?
Seex mel ni mi ànd ak rek.
Man day Cheikh damaa jaax.
Non, nekkul affaire de musique. Seex, barki Seydina Mohamed.
Cheikh dina nelaw.
Sama mag la, daa sonn xoo boo ko xoolee sax nga xam ne daa Waaw, ah, lu tax du nelaw?
Dina nelaw.
Day nelaw kay. Waaw, mais noonu la. Moo tax loo si gis mun naa ne àdduna seex si ëpp xel.
Kontaan.
Maa gën a kontaan si yéen, Bakar.
Cheikh a ngi nee toog. Yàgg maar du ma doyal de, day metti de. Rëgay toxuwaat rek.